Yaa booy.
Damaa xam ne Yàlla tey xale bu góor la rek. Gis nga diggante biñ fiy jóg.
Waaw.
Di wax sama kaa.
Waaw.
Man maa ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëy ci farata ak sunna Yàlla Muhammad. Amina dama ko ñeewantal. Xam naa sama wax dina nekk lu bëri surprise ci ñu bëri.
Ndeysaan.
Parce que man personnellement may wax ak sama xol ak sama xel ak sama sentiment ak sama imaan.
Ndeysaan.
Dama yërëm Amina, te yërëm Amina bi du tey. Xam nga lu tax? Amina dafa nekk koo xamante ni peut-être xolam ak ni mu mel am na xët-xët ci li ma gis. Parce que Amina amuñu benn relation bi moom koy ragal ginnaaw, parce que lekkuma ceebam, naanuma ndoxam.
Dëgg la.
Dama ko yërëm en tant que jigéen bi mu doon bëgg sëy, bàyyi léppam pour dem fekk benn góor. Après moom day am déception à tout moment, te damay gis déception yi muy am du jóge ci moom. Man ak luñ moom mënta wax tamit baax na, parce que man damay sant Yàlla bu baax, parce que man zéro faute, tubaarkàlla, macha Allah, sama cursus rafet na.
CV nice.
Waaw, sama CV ok, man casier judiciaire vierge laa yor.
Waaw. Macha Allah.
Man zéro faute, dama nekkee ci réseaux sociaux yi ba tey, man awma benn contentieux ak kenn. Peut-être xelam moo ni tolloon tam, peut-être moom comprendre fi may waxee, parce que man du ma ñaawal deru kenn.
Mais moom yaay dalaa yekkoon ay bal.
Non, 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 man bu may xoolal, xoolal.
Kete Ah.
Daawda man.
Njaajaan Njaay.
Daawda, Daawda.
Man di Audio yaa ngi fi.
Nga man damaa yor jikko. Xoolal man, xoolal man.
Waaw.
Amina xamalu may waxal, lu may xasee wala lu may waxee lenn. Nee naa la wax Kouthia lañ fi waxoon, yem ca. Amina mun maa xas, parce que benn maa ko jëkk juddu, ñaar gën koo xam àdduna, ñett respecté ne, ñeent duma ko manqué war ma, parce que bu doon dama mel ni moom, damay taxaw fi yàq ko ay bal, te góor ñi jubuñu. Tey boo gisee sëyam yu bari échoué, parce que moom du intention, du bëgg-bëggam. Ay nit du ñu yem, nit ku nekk sa mentalité selon ni mu toll noonu ngay waxee.
Dëgg la.
Parce que duma ko jàppee, parce que c'est pas la première fois mu jëflante ak kenn ci internet bi. Je suis la énième, peut-être je ne serai pas la dernière.
Dëgg la.
Mais dama ko yërëm, dama ko ñeewantal, parce que amul quand même.
Mais loo ko yërëmee yaay, moom jëkkëram milliardaire la.
Non, non.
Am na xaalis.
Xoolal.
Ah,
c'est pas nekk milliardaire mooy tax nit am maturité.
Waaw.
Parce que bu doon loolu, jigéen bu dem sëyi doo tas. C'est pas tam nga ñàkk xaalis mooy tax sa sëy bañ a neex. Gi nga ñi fi pauvre, ñoom rek ñoom ñoo fi am bonheur.
Dëgg la.
Da ngay gis koo xam ne day xëy lekk ceebu keccax, reere sombi.
Waaw.
Te day am bonheur ci sëyam.
Day heureux.
Góor gi da koy respecté, day heureux. Mais Amina, dama ko yërëm. Liñ naan yedd yërëma ko gën, du ma ko xas, du ma ko saaga. Parce que nit loo wax ci man te xamoo ma. Loo wax ci man, peut-être bu amoon approche ci man ba xam ma wala mu xam ñi ma xam.
Wala mu côtoyé la.
Mu côtoyé ma wala mu jege la ku mel ni man. Dina xam ne keroog njéeme mu ngi koy wax, mu ne ma bi ma Jaañ Naar invité Albura.
Waaw.
Mu ne pourtant Amina boo ko jegee nit ku baax la. Ma ne ko loolu de toute façon lu ñuy waxaat après la. Mais man gis nga bu ñu waxee lu ñaaw dégluwuma ko. Man noppi garmi yaa yor, bëtu garmi, tànku garmi, loxo garmi. Fi may dem fu baax lay doon. Lu ma xam ne fii su ma fi tax dugalee sama nopp du ma dégg lu ma neex, du ma ko déglu. Parce que bu ma la waxee dama lay waatal ci Alxuraan, live yi ñu def musuma cee déglu benn.
Ak li lay wax lépp.
Barki Cheikhou Tidiane, dama lay waatal ci barke Alxuraan, musuma déglu seeni live. Yow daaw da xam nga ma dama digital. Su ma waree def li may def, dagg naa ko dugal ko ci réseau yépp. Su ma paree tëj naa sama TikTok, parce que sama liggéey moom mooy xaar. Dama am ay responsabilité, ay nit ñu may xaar. Yàlla dénk ma baatin. Ci loolu lay dox, mais du ma toog di déglu yaa ne woon ma ne la ay waxu picc, du ma ko déglu. Mais Amina dama koy ñaanal suñu borom, bu dee man sama aj nangu na, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu am paix du cœur à l'intérieur, moom mu am jàmm, parce que jàmm biir Amina da koo dese, te bu ko ñàkkee rek ay nit ñoo ko koy xañ.
Comme moom amul paix intérieur.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Ay nit dañ koy topp, di ko traquer, di ko def lu metti. Mës naa ko woo ci benn anecdote, ay defe naa ay 2021, di ko woo pour di ko diktal ay sarax. Mais dafa nekk
Dafa mel ni wax na ko si benn live de.
Man
dafa yaakaar ne da nga ko bëggoon dóor quoi.
Non, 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 man.
Waaw.
Personnellement.
Waaw.
Amina fayuma dërëm, fayuma ñaar dërëm, musuma koo woo pour mu fay ma dara. Man dama koy defal ay nit, dama koy yërëm. Boobu damaa laajte numéro ba am ko. Xam nga ki nga xam ne amoo ak moom benn engagement. Man ay nit dañ may fay pour seen gàllaaj, xam nga loolu. Donc c'est pas Amina laay woo, la personne que je ne connais pas, pour naan ko ay lii ak laa. Ki ngay diktal sarax te Yàlla tax te fayu la, donc foofu dóor am fa.
Kon da ngaa gisoon da am leneen lu koy.
Wallaay asim, kon Yàlla bu Yàlla nangu sama aj, dama koy waat ci Alxuraan.
nga woo ko ba kii boo ko jàppale. Rawal.
Yërmande ak Ñeewantal moo ma dugaloon pour may woo Amina Poté. Daf dama bëgg mu déglu ma bu baax.
Mu ngi lay dégg kay.
Amina du man, man du ma moom. Peut-être xalaatam ak rancune. Yi nañ naan jikko ju bon day soppaliku jaan màtt borom. Man keneen ku dul Amina sax woowu ma kenn. Nga Yàlla buy ñëw may la dara. Du question yaay woo nit ñi, nit ñi ñooy ñëw. Ñooy ñëwal seen bopp. Te ki nga xam ne da ngeen war a sëkk rek mooy ñëw, te Yàlla moo leen di ñoddi. Ñu bëri rawxaan moo ma boole ak ñoom, ñu bëri Yàlla moo leen indi ci man. Kon am na ci loom du ma koy def nekk ci ay at te awma ca kenn problème. Xanaa ku bëgg sos wala ki bëgg a yàq sa der, parce que internet dañuy def ay link. Nit xoolal wax na ba rëccale ne ñun on a formé un groupe de travail. Man sama yëf. Biñ koy bëgg a traité, bëgg na man la ñuy daaneel. Nee naa Yàlla la ñuy xeexal. Te Yàlla déggoo xanaa dama ne.
Dan laa sotoon quoi.
Déggoo dama ne.
Dem boole bi dem.
Nga booy jéem a sot. Da ngay sot koo xamante ne dara Yàlla nekkul ci moom, mais mbiru Yàlla dafa nekk ci man. Mi ngi mel ni Ousmane Sonko, àdduna yëpp wërngal këpp, gouvernement lëmm taxaw di xeex ak moom, mënaluñ ko ñaari salaamaaleykum. Mënaluñ ko xeer. Ba ñu defee seen coalition taxaw ne man la ñuy xeexal, Yàlla mu def leen koy won benn benn. Te damaa jàpp ba set, julli ci Yàlla. Julli xaw ma di sant Yàlla, di julli ci yonent bi salaa salaam, di ñaan képp ku ma tooñ Yàlla na ma Yàlla àtte ak yow. Dama koy wax ci kaw ñëpp di ko dégg.
Baa ñu gis tiis Amina fan yii
Barki xoolal, dama koy waat ci yonent bi. Kon bu dee li may wax du dëgg, kon Yàlla na ma Yàlla alak. Dama ne damaa jàpp ba set ne képp ku ma tooñ te sekkuma ak yow di sëy tak te Yàlla tax, nga taxaw ne dangaa def sa coalition danga may tooñ, wala dangay profité ci lii ne danga may tooñ, Yàlla na ma Yàlla àtte ak yow. Xam nga ban ñaan moo gën a bon? Bàyyi naa la ak Yàlla. Te Amina Poté dama koy ñaanal lii ndog-ndog yi mu nekkee ci wàllu sëy ak ñàkk jàmm bi nga xam ne amu ko, ay nit di ko teg, Yàlla na ko suñu borom teggil ko ci barke yonent. Bu dee Yàlla man nangu na sama aj, Yàlla na ko Yàlla teggil lii ren, Yàlla bu mu dundati metti metti bi xam ne da koy dund. Mais kantaa nit wax na ko yow daaw da chaque jour nga pousse ma ci benn wax. Dama la duma ci xuus.
Dëgg la.
Xam nga lu tax duma ci xuus? Man je ne suis pas une personne négative.
Dëgg la.
Mooy ki nga xam ne da ngay wax loo xam ne day suusala ay xol wala day metti. Ana wax ja yëpp a naax saay parce que dëgg nekku ci. Man samay mbir Yàllaa ci nekk. Képp ku ci taxaw di wax samay wax wala ngay def leneen, dama lay bàyyi ak Yàlla. Yàlla moo lay duma. Donc c'est pas man Amina laay xeexal wala keneen. Man xeexuma kenn, awma compétition ak kenn. Sëy boo gis Yàlla moo koy dogal ci ay waxtu, ay heure, ci ay at.
Mais ñoom dañoo gisoon yow ci sa cas, ñoom ñu def seen gang. Seen seeni influenceur ak seen live.
Xam nga Daouda, Daouda.
Bu kii doolee fii, kii laal fii, kii mbokk fii.
Daouda Xoolal liñ naan ay coup raté la. Képp fu waay mënta dóor sa dóor raté na, parce que dangaa fen a fen a fen ba say fen jeex, parce que li nga fen amul lenn boo xamante nit mën na ci teg loxoom wala nga teg ci bëtam. Terewul maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi nelaw, maa ngi am paix du cœur, paix intérieure. Man ku ma xool diggante, xoolal boo ma xoolee depuis décembre ba tey, man boo ma xoolee di nga xam ne man souffriruma, man awma stress, je mange, je dors, maa ngi happy, maa ngi bég, maa ngi julli ci yonent bi salaa salaam.
Yaa
Ba tax man dara mënuma affecté loo xamante ni du Yàllaa ma ko teg, parce que Yàlla dafa namm ci man yëkkati ko awale ko ci ay làmmiñ. Yàlla di ma woon kan ñan ñoo xamante ni ñooy ay nit yu safaan du noonu de. Yàlla damay woon ñan nit yoo xam ne seen ngëm-ngëm ak seen iman dafa manqué. Est-ce que lii muy def du sëy moom Amina? Te pourtant ñoom ñi ngi tàpp tàppal nii di jekk-jekkal naan lii, naan laa, naan lële, Malick dafa juum. Pourtant ñun doxuñ ci njuum te ci sëy rek tout court la. Te pourtant sëy bii ñu ngi ciy tàpp tàppal ak a jekk-jekkal, kii naan lii la ma wax ak kii naan laa. Te pourtant sëy dafa am ay limites yoo xam ne ak respect boo xam ne boo dencee jigéen Boo ko limité Boo ko dépassé, respect mutuel dafa war a am.
Boo ko limité rek. dépassé rek, waaw. Mais li ñu dégg moom, man li ma dégg moom dëgg Yàlla.
Yaa ngi dégg.
Ah, doy na waar de.
Da nga war a respecter nit ki nga xam ne moom nga war a nekkal.
Mu dem ci audio yi.
Amina, c'est une femme qui mérite de vivre.
Du respect, Du respect.
Laa ngi ne de du respect, yaa ngi de ak bonheur bi nga xam ne war na ko am en tant que jigéen. À tout moment boo duggee ay nit di la tendre ay piège, di la defal ay ndëgg sërëx. Dama ko dem benn moment gis ko mu toog ci plateau di jooy parce que ay nit dañ koy topp di ko sonal mystiquement. Man loolu laa gisoon, moo taxoon ma di ko woo. Mais man Amina mënuma may lu ma amul. Man j'ai tout dans ma vie. Man bi ma Yàlla yóbboo ma ziyaare yonent bi laa ne man lépp lu ma maytu bénéfice bonus la. Te pourtant maa ngi liggéey ay at taxaw ma Amina. Kon du Amina laay dóor. Man may wax ak ay millionnaire, ay milliardaire. Kon du Amina lay dóor. Cofeel ak yërmande rek moo ma jàppoon, te boobu amuñu sax problème. Loolu depuis 2021 la woon. Mooy gis muy nekk une femme battante, nekk ci plateau di liggéey.
Di sonn, nekk koo xam ne dafa, elle est partie de zéro pour yéeg ci kaw.
Dëgg la.
Di ko rayante. Ma ne kii kat lii ñu koy def mérito wu ko, sunu borom am lu ma leeralal ci moom. Ma bëgg ko jox ay sarax.
Li ko dal nii.
Mais ki ngay dóor mooy ki la woo nga soxla ko, nga lekk sax dërëmam, mais ki nga lekkul dërëmam doo ko dóor. Xëy na wax bu ñaaw la rek, xalaatam la. Mais man ñi may sekkal ñoo leen ëpp doole 100 000 yoon ci même réew nii.
Dëgg la.
Kuy wax ak ñoom Jomaay, di wax ak ñoom Ousmane Sonko, donc ñooñ kan moo leen gën kawe? Ngay wax ci ñoom, di wax ay bal, ngay wax suñu sénégalais di nangu naan yow la. Loolu yi nga nit bu mënee dara dañ ko koy nangul. C'est pas quelqu'un qui est dans les réseaux sociaux mooy taxaw naa Aïssatou Penda Diop di as nit mën na wax ne waaw, tey sëy na, différence d'âge wala lii, mais doone maa ko fekk muy wëyu, maa ko fekk muy lomotif, wala maa ko fekk muy tooñ, wala maa ko fekk muy dugg ci yoon lu yoonam nekkul. Man sama liggéey laa seet. Mais fii réseaux sociaux dañuy bàyyi xoolal seen potu ndaa di lijjanti ay potu day jàmbur. Te fii loolu la ñuy def, dañuy am seeni problème yu ne waa nga wàngaaral wala war ko lijjanti, ñiy live, ñiy saytaane toog ci internet bi, waroon xoola teg ci dëgg, wax ci dëgg, xoola wax ak ki nga xam ne moom la ñu war a waxal, duñ ko def. Mais Amina, dama koy ñaanal Yàlla na ko sunu borom defal jàmm.
Amiin.
Di ko ñaanal nag bépp jigéen boo xam ne da ngay subir injustice. Parce que góor yi dañoo jubul. Dañuy ñëw xoola yor xoola or di ko wecceeg përëm.
Wallaahi.
Jigéen bu nar a sëy te Yàlla rek tax, nga war ko taxaw, jàppale ko, doon papaam, parce que ñun bu ñuy sëy dañuy dénk suñu borom kër. Dañ ñaan dëkkal ko, dëkkal ko, dundal ko, wodd ko, sàng ko sutura. Mais loolu yëpp da ngay yaakaar bàyyi sa ndey, bàyyi sa baay, kii amul yaay, amul papa, amul kenn, ñu jox la ko. Après yow ngay xalaat, yow yaa ngi yor, amoo foo dem sa gannaaw ko diwut foo weer say cere.
Doy na waar.
Mais nit bu ñu la joxee responsabilité jigéen, mais nit munoo dëkk ci ay def ma lii, def ma laa, wala jéggal ma nit.
Waaw, dëgg la.
Li ñu naan y a jamais 203. Parce que à tout moment nga sëy, li ko sos moo koy tas. Mooy toujours booy nekk, nekkal ci dëgg. Jigéen dafa doon koo xam ne amul yaakaaram ku dul borom këram. Donc boo ko yoree, suturaal ko, yërëm ko. Am na loo xam ne boo ko defee benn yoon, nga fexe bañ ko defaat, parce que lii c'est pas la première fois, c'est la deuxième fois.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que am na loo xam ne jotoon nañ ko fee dégg ci lu passé, ci lu jotoon passé nee de.
Waaw, dëgg la.
Loolu moo répété waat nii.
Waaw, lépp affaire jigéen la quoi.
Non, yëfu jigéen la.
Oui.
Te du yoon. Benn jigéen mënta bàyyi léppam, yor njabootam, yor léppam. Après ñëw nga war a doon léppam, parce que jabar dañ koy protéger.
Concentré wu ci yow. Dëgg la.
Donc am na jigéen ñoo xam ne ñoom sëyuñu, baaraluñu, xam nga lu ñu yàkkamti? Fekk góor goo xamante ni dafa yor jabaram. Ñun ñi dañuy harceler man ak sama borom kër.
Ah bon?
Nan ngay gisee koo xam dafa yor jëkkëram, nga naan ko dama la nopp? Nan ngay fekk gisee koo xam ne tout récemment dafa am jabaram, nga naan ko dama laa bëgg? Soit mu xamoon la bàyyi la fi, yaa ngi dégg? Ñëw tànn ki ko neex di sëy ak moom, nga ñëw di ko woo naa ko dama laa bëgg. Nga sëy dafa war a doon benn respect boo xam ne mutuel la.
Mais loolu bu ko déggee yow du la neex quoi.
Non, du question du ma neex. Xam nga day fekk complicité amu fa. Nga ñaar woy dencante bu ñu amee complicité, loo wax kii keneen ki da koy yëg.
Même sax boo ko déggul.
Xanaa déggoo dama ne.
Waaw.
Loo ñaar nit ñu ànd te Yàlla tax te muy dëgg.
Dëgg la.
Loo wax kii, yow xam nga li may wax baax.
Waaw, xam nga bëggante wu ma.
Boo waxee Samba, Demba yëg ko. Boo waxee Demba, Demba wax ko Samba.
Très bien.
Yaa ngi dégg? Boo waxee Kumba, Kumba wax ko Moodu, parce que Moodu, Kumba benn lañ, ñii lañ nanguwuñ ko dugg seen diggante. Relation dafa war a sincère. Mooy boo waxee jëkkër, jabar da koy yëg. Boo waxee jabar, jëkkër da koy yëg. Relation yooyu ñun moom la ñuy dund. Donc il suffit que nga ñëw harceler sama borom kër naa ko dama laa nopp, daf ma koy wax. Boo ma harcelé parce que yow da ngaa gis relation bi ka neexu la. Parce que am na ñu doon wax fii waaw, yow sa jëkkër nii boo ko nobul, man nopp naa sama jabar, nopp sa jabar ba pare di ko tromper. Man nit wax na ma ko fii te pourtant ay waxam la ñuy wax.
Waaw, ay waxam la ñuy wax, sant Yàlla, sant Yàlla en tout cas.
Du noonu.
Noonu la.
Waaye Yàlla, xanaa Yàlla moo mën.
Yàlla
moo tax nit boo amee nooy taxawee sa wetu jabar, loo defanteeg nit, sa jabar na ko yëg, sa jabar lu ko nit def mu wax la ko.
Dëgg la.
Jigéen nag am na sincérité ba bu bëggee lépp lu ko góor wax wala lépp lu ko góor bëgg a natt ci, bëgg a yàq sëyam, day na wax ko jëkkëram. Mais góor amuñu sincérité. Tey da ngay gis ku yor jabar sax di labat.
Non, ak i góoram.
Daaw bu dugg ci loolu.
Ak i góoram.
Wala ñun ay jigéen lañ, xam nañ góor ñi. Jigéen Yàlla may ko moom mu mën a am 10 jëkkër.
Ndeysaan.
Munta sëy tam di doxaanante, peut-être jigéen ju dëng dina ko def, wala góor gu dëng. Sëy boo ci xasee ba dugg, am nga engagement. Boo demee ba war a am beneen jabar, mën ngaa dem labat soxna. Kon waroo tey yor sa soxna ba pare dem di kalangaatu wala def ay yëfu manquant. Yaa ngi dégg, ba sa soxna di ci am lenn lu koy metti.
Dëgg la.
Jigéen boo ko yoree, suturaal ko, yërëm ko, yiir ko.
Oui.
Donc jabar boo ko amee, da nga koy protéger.
Nga wodd ko. Waaw waaw.
Protéger bi mooy lépp lu war a ñëw danger rek, yow dékkul mu dal ci sa kaw.
Dëgg la, dëgg la.
Donc ñun loolu la ñu yéene Amina, dañ koy yéene Yàlla defal ko jàmm, parce que ku yàgg souffrir dafa lii yëpp. Bu ñu gisee à tout moment mu am problème wala mu am naqare, man j'ai le cœur meurtri, dama am lu ma metti.
Da lay metti.
Parce que damay gis nit ci bërëbu liggéeykaayam mu ngi am harcèlement.
Mu nekk jàmbaar.
Mu ngi nekk jàmbaar, di daw, di sonn, di laa biir, di def social, di dimbali ay nit, mais en retour bi nga ko fay mukk li mu yàlla.
Wallaahi. Dëgg la, dëgg la. En tout cas nañu yërëm jigéen ñi, fonk leen, jox leen cër bi leen Yàlla jox. Loolu mooy yoon. Beneen mariage encore, sànq sax fa laa jógee mooy.